Dañuy gàttal, ajjuma gee tax, ajjuma gee tax dañuy gàttal, parce que ñun lii suñu gagne-pain la, ah, suñu gagne-pain la. Man làmb bu yemoon fii, sant naa Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Téye maison belle, téye mam fa belle, téye monin, am naa, sant naa Yàlla. Mais tey ana sama rakk yi? Ah, tey ku ci mel ni Thiat Dara Fall tey, wala tey nga ne Gàkku, ana tur bi ñam? Yoruñu dërëm, ah, yoruñu dërëm. Mais loolu baaxul. Li may wax daal mooy di ko mujjee di sant promoteur bu baax, ku ci mel ni Baye Ndiaye, wax dëgg Yàlla, di sant promoteur la dëgg daa may gaañ. Oh, di sant promoteur yi, ku ci mel ni Baye Ndiaye, parce que Baye vraiment róoram Baye.
Gars yi ñu dégloonte.
Non, ñu ngi jégalu nag, parce que boo ñu gisee mu demee nii, gis nga ñun ñuy toog nii, bu moo tax bu ñu naan jubawuñu, da ngeen xamul xew. Gis nga bi ma fo woqee léegi sama bopp bi tuuti mu bënn. Ñun noonu la ñu mel. Mais nag ñu ngi jég, bu ñu xoolee ci ñun ñu waxee dañu yàgg respecté wu leen, mais juge respecté bien, respecté nañ leen. Yaa ngi dégg, di gërëm Baye Ndiaye bu baax. Nit ku baax la, nit ku bëgg géejawaay la, nit ku fonk géejawaay la, nit ku respecté mbër yi fi nekk lañ. Man tëgg na ma ba ma tëggee laa gëj a dégg, sequma moom ay woote. Man noonu laa mel, wax naa ko télé, waxaate ko. Mais Baye boo toogee ak moom xam ne nit ku baax la. Di nuyu monsieur le maire Ahmed Aïdara, sunu maire la, mais sunu xarit la. Kenn ku ne am na lu seq ak yow. Di nuyu Malick Gakou, sunu ferte la, sunu nit la, sunu futur président la, ku baax la, ku bëgg waa Géejawaay la. Kenn ku ne mos naa seq yow teranga. Nit nag bu la defalee teranga, bu ay nit toogee boo ko waxul, bokkoo ci nit ñi wala yow doo nit. Du ma ni sax doo gor, parce que ñëpp ay gor lañ. Bu dee daal wax nañ ci lu ëpp ci agression bi, maa ngi jégalu. Bu dee tamit suspension booy bi, sama mbokk mbër mi, maa ngi jégalu, parce que loolu dama ko bëgg a njëkkee ci moom, parce que exemple rek la, du leneen nag, parce que man c'est faire comme mbër. Mais nag bu ma waxul Petit Ba Fall ñu def ko 6 ans wala ñu yàq licence bi, kon dañ naan ñii am na luñ. Mais bu ñu ko njëkkee ci moom, bu ëllëgee du ñi jël nañ ci ñoom exemple. Képp ku fi nekk presse nag, ni ma njëkkee di wax, su ma waxee rek am nañ nu ñu koy daggee, bu leen ko dagg. Ñun ak yéen, ñun ñoo ànd, yéen waa presse bi. Man tey bu ma bëggee wax, Balla Gaye bëgg a wax, kenn la ci woo mu wax, waxam àgg fenn. Mais bu Balla Gaye doon toog rek di wax, waxam du àgg fenn. Mais su Balla Gaye di waxee, même ci biir wax ji bu juumee, na ko ni Omar lii du ma ko dugal, du ma ko dugal de, jàppanteeg moom. Boo léegee ñun dinañ defar sunu li ñu nekk, mooy sunu métier mii di làmb ak presse bi, kenn ku ne jariñu ci. Comprendre nga? Di jégalu ñëpp nag, di sant ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, ba beneen.
Jërëjëf. Dañoo bëggoon rek ñëpp déglu.
Boy, di ma gaañ Di ma gaañ booy, yow du dox nag.
ko commencé woon.
Yow gisoo ko, bàyyi nga ma tam. Gàpp, kaay, kaay. Non, toogal, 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 non, toogal.
Espoir yi ku mel ni Thiatou Daouda Fall ak xale yi nga xamante ni si ñoom la ñuy moroomanteel. Ñu bëggoon rek ñëpp déglu comme ni ngeen dégloo Balla Gaye, dégloo ko Lac de Guiers, dégloo ko Pape Mama, nañ ko dégloo Ibou Seck, ndax moom moo mën a wax ak xale yi. Voilà, bismillah, gars yi ñu dégluwaay.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu assistance bi yëpp, di nuyu le premier magistrat de la ville muy Amady Aïdara, di nuyu Malick Gakou, di nuyu suñu président Pape Mama Fall, di nuyu Baye Ndiaye, di nuyu waa Guédiawaye gi yëpp, di nuyu ténor yi ñu toogal, di nuyu ñu nekk salle bi yëpp ak mbër yi, mbëri ndaw yi nga xam ne ñoom laay waxal, ñoom lañ jox sama kàddu. Di wax ni nag gars yi wax nañ lépp, surtout guy gi li mu wax ci presse bi. Gis nga dafa am loo xam ne phénomène la, te gars yi ñoo ko def phénomène muy presse. Comme gars yi dagg seen yaram, ñu leen di jëli di leen dugal, gars yi di xam nga loolu ñoom ñoo leen may promotion ba tax mu yàq lu bëri. Nañ moytu loolu, di jël lu baax. Muy benn point. Deuxième point bi muy sanction yi, sanction fédération bi. Sanction yi baax na, ndax boo bëggee faj góom da nga koy bomb def si ni ñu koy waxee di sax alcool ba mu saf, loolu mooy faj góom. Te sanction yi bu ñu ko wane yemale si mbëri ndaw yi kese, dañoo yàgg a gis Sénégal, maanaam loi sax bu ñu koy appliqué, dañ koy appliqué si néew ju doole yi. Gis nga sanction yi ak règlement yi, nañ ko continuer, moom mooy faj affaire bi. Te buñ ko yemale si mbër yu ndaw yi, Mbër bu mag bu defee loo xam ne dañ ko war a sanctionné, dañ koy sanctionné, mu bañ a am benn intervention. Loolu mooy faj làmb, loolu mooy defar làmb. Mais bu mbër bu ndaw bi defee lu ñu ko war a sanctionné, ñu sanctionné ko. Bu mbër bu ndaw bi, bu mbër bu mag bi bu defee lu pire, ñu bàyyi ko, ndax day am intervention, ndax dañuy ragal buñ ko sanctionné mu am benn répercussion seen kaw. Loolu du yoon. Sécurité publique bi, état moom moo yor sécurité publique. Te booy yi nga xam ne dañuy agressé, ñi nga xam ne dañuy simol, ànduñoo ak mbër bi, ñooñu ay sàcc lañ. Dañuy raaxaloo ci convoi mbër bi. Kii day jógee Kër Massar, kee jógee Géejawaay, kii jógee Pikine, kii jógee Ginnaaw Raay, kii jógee feneen ak feneen, fu ne la ñuy jógee. Du ma ni nag fi may lim nii foofu rek la sàcc yi dëkk. Sàcc yi ñu ngi Sénégal fépp, mais ñoom sàcc seen liggéey la. Dafa am ñoo xam ne seen liggéey la ñuy def si, te si convoi mbër bi la ñuy mën a profité pour ñëw def seen liggéey. Kon loolu mbër bi mënu si dara. Loolu dina si gars yi def liggéey. État moo yor sécurité publique bi, te ñooñu si public bi la ñuy dal seen kaw. Beneen aspect bi mooy ñoo ngi ñaanal Mame Cheikh Ndour, Yàlla yërëm ko. Mame Cheikh Ndour mooy booy bi nga xam ne Yàlla da ko moom ci violence yi amoon si Cambérène ak Guédiawaye FC. Gis nga violence bii ñuy wax si làmb ji, si football bi la njëkkee. Dafa am jour yoo xam ne GFC dañ doon football fële Amitié, bi ñuy football ak Pikine ak bi ñuy football ak Jaraaf, ñu leen di karfee Cambérène. Ay xeex yu métti am fa bañ gaañ si benn booy boo xam ne buñ ko yóbbu hôpital si la mujjee ñàkk baxanam, affaire yooyu noonu. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko. Te gis nga buñ ci jëlul ay décision yu ferme, buñ ci jëlul ay décision yu ferme, waxuma la benn nit bu ñàkk baxanam, ma ay nit ñu bëri mën nañ si ñàkk seen baxan, muy diggante Pikine ak Parcelles, muy diggante feneen ak feneen. Am na loo xam ne xajul sax si diggante bi, ndax Pikine ak Parcelles daanaka benn lañ. Pikine ak Parcelles daanaka benn lañ. May wax si gouverneur de Dakar. Waaw, le gouverneur de Dakar dafa wax wax bu am solo. Moom Pikine la dëkk, fa la jànge. École 5 bi gouverneur jànge, man fa laa jànge. Man ak gouverneur bi ñoo bokk benn école bu ñu jàngee. Kon lan moo mën a tax tey moom mu nekk suñu kilifa di ñu yedd, te man ma nekk mbër? Lan moo tax may nangu ñu may yedd? Ñun dañoo war a def suñu bopp ay kilifa, def suñu bopp ay nit, def suñu bopp ay responsable. Xam nga ñii ñu jiitee gënuñu ñu de. Dafa nekk ni tey jii nii réew faaw kenn jiite. Suñu écurie bii, école Balla Gaye, Balla Gaye mii mooy njiit bi. Écurie boo dem am na ko jiite, mais nekkul ni moo la gën, nekkul ni daf laa war a yedd, nekkul ni daf laa war a xas, waru ko koo may. Kon ñun mbër yi, mbër yi ndaw yi laay waxal, mbër yi mag yi mosoo leen dégg ñuy dagg sa yaram ci signature wala ñuy ànd ak ñoo xam ne dañuy sàcc wala dara. Lépp ci mbëri ndaw yi la. Yi ñuy wax ni yëpp presque ci mbëri ndaw yi la. Mbëri ndaw yi da ngay gis koo xam ne day tax ay fas yu bëri ci tànk bi, tax ay keleng-leng loo xam ne fas moo ko war a tax. Lu ne ñu tax ko di dof doflu ci kaw nit ñi, te mbër dafa war a civilisé. Yaa ngi bëgg oto, bëgg kër, bëgg ay biens yu bëri, xam nga, bëgg jabar yu rafet, ba pare yow ngay dof doflu, nga ni dof nga, doo dof. Presse bi ngeen dimbali ñu ci loolu, mooy ngeen wàññi ñi ngeen di jël ñi nga xam ne dañuy dagg seen yaram, ngeen dem ci ñi nga xam ne dañuy civilisé, ah, ñi nga xam ne dañoo responsable, ngeen leen di jël ñuy wax yu rafet, di wax wax bu normal, di wax wax boo xam ne day jariñ. Moo gën ngay dem ci koo xam ne day wax wax boo xam ne ku ko gis rafetul ci image du Sénégal, rafetul ci deru dëkk bi ñu dëkk, rafetul ci kenn ku koo xam ne da koy seetaan. Comme que gars yi wax nañ lépp, dafa am loo xam ne dama ko doon kii rek di ñaan tamit li ñuy wax ci Guédiawaye ñu bàyyi ko. Tey ñaari nit bu ñu xuloowee ñu ni waa Guédiawaye yëpp xuloo nañ. Ñaari nit bu ñu waxantee ñu ni waa Guédiawaye dañuy dàggasante, waa Guédiawaye dañoo bëri wax, dañuy def lii, bu ñu daaroo nañ bàyyi loolu.
Géejawaay dafa bëri ay écurie. École Balla Gaye kese nekkul Géejawaay. Géejawaay dafa am écurie Waalo, am écurie Mor Fadam, écurie yi fi nekk yëpp mënu ma leen lim, ñoom ñëpp ñu ngi fii. Kon bu fa école Balla Gaye bu fa ñaari nit xuloowee wala ñuy dàggasante, bu leen wax waa Géejawaay, da nga naan diw ak diw, mais bu leen laaxaale waa Géejawaay yëpp. Loolu dafa am ñoo xam ne dafa leen di naqari, ndax waa Géejawaay yëpp meluñu noonu. Ñun ñoo ngi si jàmm, ñëpp gis nga nii, ñii ñëpp ay leader lañ, te ñuy ñëpp kenn amu si problème. Maa ngi jégalu lu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Léegi nag bu bëggoon a déglu rek, ku ci mel ni Baye Ndiaye ak ki nga xam mooy Balla Gaye numéro 2 am benn message bu ñu lancé. Message bi ñuy lancé nag dafay message bu am solo boo xam àdduna dañ ko war a dégg, ndax ñun daanu ñun ak Parcelles, ñun ak Pikine, ñun ak Yeumbeul, ñun ñëpp benn lañ. Na ñëpp teewlu nag, na ñëpp teewlu. Li ñuy wax lépp am na solo, waaye message bi buy dafa am solo lool. Bismillah.
Jërëjëf Mbaw, daanaka wax ji rafet na, ñëpp kontaan nañu, parce que lii rek mooy li nga xamante ne lu am importance la, mooy li nga xamante ne wax bu am importance la. Ah, bu ñu waxtaanee nag ci jàmm ba ñëpp wax sa doléance, ñu remercier aussi tamit monsieur le président de la République ak préfet ak ki nga xamante ne mooy Ahmed Aïdara nekk maire Guédiawaye. Di gërëm aussi tamit Diaw suñu papa Baye, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, vraiment wax yi rafet na. Président Pape Mama Fall, Aline Sey numéro 2, Lac de Guiers, Sa Thiès, Gouye Gui, Maguette Seck, ah ñu ngi leen di sant, Ibou Seck, vraiment wax ji rafet na. Douglas, yow ñëpp yéen a ngi fii, Pape Thiaw, vraiment sant nañ leen yéen ñëpp, gërëm nañ leen. Jaga doole, parce que Pape Thiam daanaka Géejawaay yëpp lutteur yëpp ñëw nañu, Thiat Daouda Fall, Youssou Ndour, ñoom ñëpp a ngi fi, ndigal ah borom Sabadoor bi, ñoom ñëpp ñëw fi, Taalibe Seex waaw ak Thiat Waalo. Léegi nag ak Baye Mandiaye. Léegi nag message bu ñuy lancé mooy ci diggante Géejawaay ak Cambérène. Ñun ñëpp dañ leen di xamal ne ay doomu sénégalais lañu. Sénégalais ak sénégalais buy xeex amul njëriñ, amul sens. Waa Parcelles yi damay ñaan rek, waa Géejawaay, waa Parcelles yi, ñun ak ñoom ñoo bokk benn yoon. Tali moo dox suma diggante ak ñoom, du ma ne sax man, tali moo dox suñu diggante. Bu ñuy ñëw stade, ñu bàyyi leen ñu ñëw ci jàmm ak salaam. Géejawaay aussi tamit buy dem di fubali, ñu bàyyi leen ñu dem ci jàmm ak salaam. Franc ak Tapha Tine ñu ngi waaj a bëre, te Franc ñëpp xam nañ ne Parcelle la dëkk, Parcelle la représenté. Kon ñu ngi yax rek di sàkku ñaan ñu bàyyi ko mu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Sa Thiès bientôt ak Modou Lo ñu ngi waaj a bëre, mu nekk combat royal, combat bu ne jaar na fi. Loolu nag xam naa ne incha Allah promoteur bi dina ko wax. Bu ñu demee ba ci cappaandaw ba, bëgg nañu Sa Thiès ak Modou Lo ñu def tey Sa Thiès dem Cambérène, Modou Lo ñëw Guédiawaye, wane ne tey lépp sport la, ci sport lay yem, mënut a dépasser sport. Fii Balla Gaye Modou Lo dafa mën a amaat ci àdduna fii. Yékini Balla Gaye dafa mën a amaat. Famille lu nekk jaxasoo, mais teewul lii amul. Kon donc ñu ngi ñaanante jàmm, di leen sant, di leen gërëm, di leen remercier. Vraiment taxawaay bi yàgg na te ñi ñaa ngi war a julli juma, donc vraiment jaa ngeen jëf.
Jërëjëf. Léegi damay jox Baye
Benn mot rek laa bëggoon nga lancé. Xam nga li ñu liggéey fii.
Nee na li ñu liggéey fii.
Mën nañu jox.
Mën nañu jóg.
Presse bi, nit ñi wax lu tax mel ni ñu dajewul fi woon. Wax jën fi wax nañ ko tënk, bu ñuy wax nañu wax leneen, mais pas ñu génn kenn ku ne ab site kar la nga bëgg a wax jeneen wax. Dañu fi dajee wax wax joo xam ni dañu ko yeew. Nañu wax leneen, te bu ñuy wax ci lii li ñuy wax rafet na. Yal na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Dégg la kon ni ko Kon ni ko père waxee, gars yi, yéen site bi dañuy jottali rek.
Léegi nag dañuy jox Baye mu tëj.
Wax bi rafet na, jaru benn mbër bu ndaw bu fi nekk wala encadrement bu fi nekk di jëlaat benn interview, kon day yàq seen liggéey, yàq suñu liggéey. Kon donc jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Léegi nag mbooloo mi dañu bëggoon ñëpp teew. Bu ko defee ñu jox Baye Ndiaye promoteur bi mu tëj, ñu ñaanalante dem ci jàmm, te li ñu wax yëpp suñu borom gars yi ñu dégloon ci waay.
Waaw, jërëjëf, di leen remercier waat bu baax a baax.
Di remercier autorités yi fi teew yëpp, ku ci mel ni sunu grand Diaw, comme ni ma ko waxee, gis nañ fi Douglas, ñoom ambulance ak leader yi fi nekk ñëpp, ak Pape Mama ak président Pathé ak président école de lutte Waalo Pape, vraiment nekk sunu frère. Di gërëm champion yi fi teew yëpp, képp kuy mbër ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ni lii rek moo ñu mën a dajale. Comme ni ma ko waxee sànq rek, Sénégal moo soxla, réew mi moo soxla, ba tax na mbër yëpp ñëw nañ bàyyi seen yitte. Presse bi tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen wax benn message bu am solo boo xam ne àdduna, man de dem naa dëkk yu baree bari ci àdduna. Tey soo demee Màkka, Kaaba gi lañ lay wan, wala ñu wan la Médine, jumaa yonent bi. Soo demee France, Champs-Élysées lañ lay wan ndax moo fa gën a rafet. Nga dem Amérique, downtown lañ lay wan ndax moo fa gën a rafet. Soo demee Chine, fa gën a rafet lañ lay wan. Soo demee Corée, fa gën a rafet lañ lay wan. Mais Sénégal rek ngay ñëw, ñu xool lu ñaaw di la ko wan wala lu bon. Ngalla ñun am nañ lu rafet, nañ koy wane. Am nañ lu baax, nañ koy wane. Fii rek ngay gis ku xam lu baax di wax lu bon, nit xam lu bon di wax lu baax. Nañuy wane lu rafet, wane lu baax. Loolu nag sama mbokk journaliste yi laa koy ñaax, parce que bàyyi mënul wane, yéen a mën a wane. Ku ngeen wane mu baax, ku ngeen wane mu bon, nañu wane lu rafet. Parce que lu tax mu am solo mooy bërki démb dañu jugee ci coupe d'Afrique, gis ngeen Maroc la ñu fa dal. Actuellement ñu ngi jëm ci ay JOJ 2027, 2026, ñu war a wane lu rafet a rafet loo xam ne Afrique yëpp Sénégal moo koy organiser. Ñu war a recevoir ay athlètes, presque lu mat ay 20 000 athlètes. Kon loolu lu rafet la ñu war a wane, lu baax la ñu war a wane. Gàkku wax na ko léegi, képp koo fi jëlati mu nar a wax lu bon, yow defoo direct, dagg ko dem teg lu baax, parce que loolu mooy tax mu baax. Parce que li fi dajale lépp tey su doon làmb la, ñu nga stade tey. Tey bu làmb ji tëjee, est-ce que lii yëpp dina am? Bu ñu sàgganee ba mu yàqu, est-ce que lii yëpp dina am? Beneen bi ci des, nañu bay ji ñibbi nag. Nit mën na jógee xew sax ñu def la dara nga ni waa làmb ma ko def. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Bu ñu kenn saraxe, bu ñu kenn tuumaal, ñun jàmm la ñu bëgg. Leader yi yëpp jàmm la ñu bëgg. Kon monsieur le gouverneur, ñu ngi lay lancer message, di la tàllalaat suñuy loxo, di la wax sa njaboot ñu ngi nii taxaw. Ñëpp wàcce nañ armes yi, ñëpp wàcce nañ kàddu yi, toog di la déglu. Li nga bëgg dina am incha Allah ci réew mi, muy réew mi am jàmm, am dal. Yow doomu Géejawaay nga, doomu banlieue nga, doomu Pikine nga, doomu Sénégal nga. Yàlla dogal nga jiite Ndakaaru, te Ndakaaru fii ci la bokk. Kon duñ def lu dul di la sant, di la remercier, di gërëm Ahmed Aïdara bu baax.